Wa minhu bokk na ca ya nga xam ne day tax sunu boroom yaatal sa wërsëg, tawsihatu yawma asura, nga reggal sa njaboot ci bisu asura. Yaa ngi jàng waxtaan woowu ci Silkul Jawahir, paas numéro 39. Sëriñ Tuubaa nee na: wa fil ayaamil faadilati, ak ca bis ya nga xam ne Yàlla da def ca bis yooyu ay ngëneel, lu mel ni korite, tabaski, tamxarit, gàmmu, bisi feeti diine ya, nga di ca dimbale jullit ya ca sa alal. Kuy def loolu, sunu boroom dina yaatal sa wërsëg. Xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yal na ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm, wax na ne: man wasaxa ala iyaalihi, képp koo xam ne yaatal na alalam ca njabootam ba ñu mën caa jariñu ba seen xol sedd, yow ma asura, rawatina ci bisu asura muy bisu tam xarit, wasaxallahu alayhi risqahu sannata, at mooma mépp day yëg ne alalam daa gën a bari, daa gën a yokk, daa gën a yomb, daa gën a gaaw, daa gën a sakkan. Sunu boroom moo ko dig loola. Kullaha, léppi at ma rek Yàlla day barkeel alalam lool, yaatal ko lool, baril ko lool, ndeysaan. Wa minhu bokk na ca la nga xam ne ku ko jëf Yàlla dina baril sa alal aydan ba tey, tawsihatu lil jaliisi, bu sa bokki jullit teewee ngeen toog fi bar, nga may leen ñu yaatu ca tooguwaay ya, may leen ñu toog ca sees ya, may leen ñu toog ca basang ya. Jar na sax yow nga toog ca suuf, yaatal leen ca toogaay ya. Képp kuy terale noonu ab jullit, Yàlla dina yaatal sa wërsëg. Ngay yaatal sa moroomi jullit ya fil majlisi, ca tooguwaay ya. Xaala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne: wasi li jalisika, na nga yaatal ña nga bokk lab jataay ca tooguwaay ya. Soo ko defee, yu wasihi laahu risqaka alayka, Yàlla dina la faye yaatal sa wërsëg wu bari mu jëm si ci yow. Képp kuy yaatal sa moroomi jullit ca tooguwaay ya, Yàlla yaatal sa wërsëg jëmale ci yow. Wa minu bokk na ca lay tax sunu boroom yaatal sa wërsëg aydan ba tey, xiraatul faatihati, nga jàng suuratu faatiha, bankal sa baaram, wal ixlaasi, ak suuratu xul wallaahu ahad, wa ayatil kursi, ak aayay ayatul kursi, wa suuratil xaarihati, ak suuratu alxaarihatu, wa suurati ina anzalnaahu, ak suuratu ina anzalnaahu, nga di leen jàng inda duxoolil manzili, boo génnee sa kër ba di fa duggaat, nga jàng yooyu doog a dugg sa kër. Nga boole ca wasalaamu ala nafsi yi, nga nuyu sa bopp, nga ne asalaamu alayna, doog a dugg sa kër. Wa ahlihi, nga boole ca nuyu sak njaboot, inda duxooli, fa ngay dugge sa kër. Saa soo defee loola, inda duxoolil manzili, fa ngay dugge sa kër aydan ba tey, Yàlla dina yaatal sa wërsëg. Wa man qaraa suuratul waaxiati, képp ku jàng suuratu al waaxiati, kulla laylatin, ci gépp guddi, ko ki ko jàng, lam tusibhu faaxatan, dootul ñàkkati. Yàlla dina ko booleeg am koom moo xam ne toujours day oomal, toujours dootul ñàkk. Xaalahoo, yaa ngay jàng wax jooja fi kitaabi Noreyni, ca téere bu ñuy woye kitaabu Noreyni, mu bàyyi ko ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam di waxam, ñu nettali ko ca téere boobee. Waxaalal Xasaali, imaam Xasaali wax na ne, ma nga wax waxa ja nag fi man hëji, ci téere bu ñu woowee man hëj, ma nga cay wax ne: faxlam, na nga xam ne, bi anni, naka man imaam Xasaali, saaltu baxda masaiqina, laajoon naa benn bis lenn ca sunu sëriñ sa. Imaam Xasaali bu demee ba ne sunu sëriñ sa, xam nga ne kon ñooña ay wàllu yu lañu, ndax moom ku muy wooye ab sëriñ, ndax moom rek wàllu yu la. Kon bu woowee nit ab sëriñ, kooka tamit ku màgg la. Mu ne am na bis ma woo sunu sëriñ sa, laaj leen: ama yaxtaaduhu awliyauna, ana lu tax ñu aadawoo suñu wàllu ya, min xiraati suratil waaxi ati, lu tax ñoom wàllu yi ñu aadawoo tàmm rek di jàng suratul waaxiat? Ma laaj leen ko.
Rawatina nag ñu di ko jàng fi ayaamil usrati, ca bis ya nga xam ne dañoo nekk ci ay jafe-jafe. Alaysal muraadu bisaalika an yatfaha Allahu taala siddata anhum. Waaye lañ ma tontu daal mooy dañ koy jàng rek ngir Yàlla sunu boroom faral leen tartari jamono, njàqare yu metti, tiis yu metti, ñàkk gu tar. Ñoom sëriñ sa loolu lañ ma tontu. Nga jàpp ci ne suratu Waaxiat képp koy jàng, rawatina diggante timis ak gee, sunu boroom daf lay taqale ak ñàkk, dutoo ñàkkati, di nga am wërsëg wu yaatu wu ànd ak jàmm. Wasalaamu aleykum.